Benn waxtu toftal na 2 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg ak la ca gën a fës ca Ndax Géej tey ji yem ak 5 fan ci weeru sàttumbar, ñuy fàttaliku jullik Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ca bureau gouverneur. Mu nga amoon ci atum 1895. Taalibe yi wala bokk jullit yi bawoo fu ne ñëw ca Ndar Géej di fa màggal bés boobile. Tey nag julli ga ka ko jiite rek di Serigne Mamor Mbacke. Ñuy jullik tàkkusaan googe itam, màggal ga ñuy amal ca diwaanu Ndar Géej itam, di ngeen déglu ci biir xibaar yi commandant Saliou Ndaw mu dellusiwaat ci matukaay yi nu jël. Beneen ponk, mbokk yi, muy mbënn mi ca marché Ndumbe Diop nekk ca diwaanu Njaareem. Commerçant yi nag la ñu ñaawlu rek mooy lu jëm ci wàllum canalisation. Gis ngeen ko noonu, bu tawee ndox ma du jàll, dañuy xuus ak defi seeni feem. Tax na sax ñu ne taxe ya ñu daan fay, boo moytuwul dañu koy tëye, duñu ko jox fii ak indiwuñu saafara ci boobile jafe-jafe. Lu jëm itam ci taal ay ñam yoo xam ne dañu koy jaay rek te baaxul, démb ci àllarba ji lañu ko amal. Ñu ko amal nag di service d'hygiène. Lu ëpp 3 tonnes ci ñam yooyee, waaye itam koppar yoo xam ne ëpp na 12 million jàpp nanu ko. Di ngeen am ci biir xibaar yi gëstub Mamadou Fall. Tàggat yaram ak Ndioro Ndiaye, nekkoon jëwriñ waaye itam nekkoon directrice générale adjointe bu OIM, di Organisation internationale pour les migrations. Ñu nar a waxtaanee la xew jamono ji ci Afrique du Sud. Xam ngeen ne dibéer ba tey doomi réew ma ña ngay jël ay jaasi di gor ak taal ak faat yeneen ni doomu Afrique. Ana lan moo ko war a tontu li ci kanam li ci yéen kaay yi Mamadou Mouhamed Ndiaye lay doon. Ngeen taaxee lu mbokk yi, ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Naan ak seen kóolute ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru mbokk yi, xibaaru diggu bëccëg gi, mbokk yi, dañu koy dooree ak Ndax Géej, fekki fa Ousseynou Diop. Atum 1895 la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul sànni woon deram bi ca bureau gouverneur, julli fa ñaari rakka. Ñaari rakka yooyee ñu ko fay màggal bi nag mooy 44eelu yoon ñu koy amal. Taalibe yi ak itam am di jàmme yeeg soppe yi bawoo fu ne ñëw ca bërëb boobee di Ndar Géej di fàttaliku jullik Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ca bureau ba ca Ndar. Ñu ne nag tey jii sax jullik tàkkusaan googile, ki ko nar a jiite di imam Serigne Mamor Mbacke. Ousseynou Diop, yaa ñu toogal ca Ndar. Gannaaw ba ñu la nuyoo, ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi.
Ni nga ko waxee rek noonu la, màggalu ñaari rakk yi nga xamante ni Sëñ Touba Mbacke Khadim Rasoul da ko julli woon ci kër gouverneur bu Saint-Louis 5 fan ci weeru septembre, tombé woon alxames ci atum 1895. Fii la ko julle woon ci kër gouverneur bu Saint-Louis. Waaye nag jàpp leen, époque boobu ñi nga xamante ni ñooy tubaab yi, la ñu bëggoon mooy Sëñ Touba na muy yëngoo jëm ci wàllu diine ji, loolee mën a dakk. Moom nag mu taxaw ngir diine mën a am ndam, waaye tamit lu jëm ci wàllu baatu laa ilaaha illallaah ñu koy mën a dégg fépp foo xamante ci Sénégal la. Gis ngeen tey jii ni ngeen gisee sama ginnaaw ñi nga xamante ni ñooy pèlerins yi, taalibe murid yi, kenn ku ne fu nekk ngay jógee ngir ñëw ci bërëb boobu nga xamante ni Sëñ Touba Mbàkke Xaadim Rasul fa la jule woon ñaari rakk yi yemoo 5 fan ci septembre 1895. Ñoom it ñu ñëw daal di màggal bés bi, waaye tamit amal seen ay ziara.
Rakk yi dafa doon Sëñ Tuubaa lu mu jaayanteel, moo tax man samay tànk, moo tax ma ñëw fii, moo nekkoon samay tànk fii.
Suñu xol sedd na ci trop, ndax Serigne Touba moom ku ko xam ku ne xam ne daal yéeme na lool, ndax lii lépp moom la. Moom dañ koy sant rek te mënuñu koo fay. Yàlla na ko sunu borom fayal.
Te sëriñ bi mënul tàggoog Yàlla, mënul tàggoog yonent bi. Te ñoom booba yooyu jamono ñi nga xamee ne ñoo ko teg loxo, ñoom doxuñu woon ci loolu. Kon bokkunu pas-pas, bokkunu fu nu jëm.
Yoonu Sëñ Touba ca kaw ca kanam. Wallaay saburi Sëriñ Mbàkke maaram amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Yàgg na maa ñëw ci bureau bii.
Tey nag jëm si ñaar raaka yi, ñu gën si santaat bu baax a baax. Am nañ si yëg-sëg boo xam ne mosuñu ko am si ñaar raaka yi, ndax ñaar raaka yi dafa taw fee xéewale.
Sëñ Touba nag bi mu ñëwee fii ci diwaan Ndar Géej weetu fi woon, ndaxte ay mag ñu baax dalaloon nañ ko, ku ci mel ne Amadou Ndiaye Mabey, nekkoon koo xamante ni taxaw woon na ko, mu jëloon itam lii di assiru jox ko ngir lu jëm ci wàllu dem bi doon loo xamante ni dem woyof la. Waaye nag lu ñu mën a wax mooy bisu tey bile, lépp loo xamante ni jëm ci wàllu matukaay, 200 ci ay gémi ñëw nañ fi. Lu jëm ci wàllu sanitaire bi itam, wàllu santé bi, jël nañ lépp lu jëm ci wàllu matukaay, bëgg itam bés bi mën a jaar ci yoon, ndaxte xam ngeen ni ci wàllu dex Gi dañu tere ñu fa dem di fa féey wala leneen, ndaxte dañu gis ne at yi nga xamante ni moom la ñu génnoon ay jafe-jafe daan na am. Lu ci mën tam am mooy bisu tey bii bis bu am solo la ci wàllu taarix, waaye tamit ci wàllu diine. Ci kanam booru 17 heures, Serigne Mamor Mbacke dina ñëw fii nga xamante ni mooy ci tànt bi nga xamante ni moo nekk sama ginnaaw. Fii la ñu amalee julli ñaar rakk yi yu Serigne Touba Mbacke Khadim Rasoul.
Diop, ñu desandi ak yow. Ni nga ko waxee sax, bépp matukaay jëm ci wàllum kaaraange jëlees na ko fa. Ne ñu sax pont Faidherbe bu boobee dañu koy tëjal borom daamar yi bu fii midi sax bi mu jotee la, maanaam sànq rek la ñu ko tëj. Dañuy teewlu capitaine Saliou Ndaw, muy commandant bu corps urbain foofee ca diwaanu Ndar. Kàddu yi ba tey ak Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Parce que pont Faidherbe moom, maanaam moom moo yor Ndar. Lu fa am lu mu tuuti tuuti rek day répercuté wu ci circulation bi. Donc pont bi dinañ ko tëj pour oto yi à partir de midi. Boo nekkul oto intervention wala nga nekk oto secours wala oto autorité, duñ nangu nga yëg ci pont bi. Donc la circulation dans les deux sens dañ koy tere. Pour piétons yi aussi, il faut que nit ñi jël seen matuwaay pour bu ñu bëggee julli ñu teel a dem, parce que 30 minutes avant ñu julli, maanaam 4h30 fu mu gotee, dinañ tëj pont bi pour ñi nga xam ne seen tànk li ñu yor. Donc disposition yi dañ oto yi nga xam ni chauffeur yi nga xam ne dañuy ñëw ci màggal gi, ñu ngi leen di ñaan ñu jóge si biir Sénégal di ñëw Ndar, ñu ñaan ñu sàmmonte ak digal yi code de la route leen digal, leen sàmmonte ak digal code de la route yi. Bi ci ëpp solo nag mooy limitation de vitesse. Oto boo koy dawal, da nga ko war a mën a téye soo gisul loo xam, surtout jamono bi ñu nekk nga xam ne ni dañu nekk ci nawet. Xam nga visibilité bi day wàññeeku, gis-gis bi wàññeeku na, tali bi.
Bu ñu jógee ndax ñu dem ca Bawal, ca diwaanu Njaareem moom marché Ndumbe Diop waame moo ko sonal. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jaaykat yi ne saa yu tawee canalisation bi mooy seen jafe-jafe, ndox ma day taa, ñuy xuus ak pëtaxoo ca biir. Tax na nag ñu ne lu jëm ci wàllum taxi yi di koppar yi nga xam ne buñ xëyee dañu koy fay, nee ñu dañu koy téye ci seen gafaka fii ak ñi leen jiite wala boog ña ñu dénk yorenu marché ba indi wuñ ci ay saafara. Ca diwaanu Bawal dañu fay fekk Babacar Diouf mu ànd ak Ndongo Ndiaye.
Ci marché bu amul système de canalisation, ndoxu taw yi dañuy jël place nit ñi xam ne fi la ñuy dox. Taw yu bëri yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci diwaanu Njaareem ci guddi gi tax na marché Ndoumbé Diop kenn mënu fa jaar ak ndox mu di situation boo xam ne ni naqari na lool jaaykat yi.
Biñ ci am mooy daf koo taw ci ngoon, ñun ñëpp ñu bokk fi nekk. Peel yaa ngi nii, booba léegi ñu ngi yor ay peel di effort bu nañu def ko ngir ndox mi dem. Mais tey su fekkoon daf ko def guddi, ñëpp tëdd seen i kaw lal, dañuy xëy fekk place yëpp fees dell akum ndox. Te ay danger daf fi am, mooy ay fil courant mi ngi fi, nit ñaa ngi jënd seen marchandise yor ko. Loolu lépp di ay problème yoo xam ne tey ku ci yàqule it yaay perte, mais kenn la fay. Benn bi ci bopp perte humaine mën na ci am, parce que ay fil courant lépp mi ngi fi.
Moo na de ñoom nee nañ yàgg nañoo wax kilifa yi nga xam ne ñoo yor mairie bi ne lii bu tawee ne leen indil jafe-jafe, wante boobaak léegi dara defaguñ ko ci.
Ñu dem ci ñoom, ñu wax ak ñoom ne leen préparé wu leen ci problème mu canal yi, ndax daa amoon nañ problème mu ndox te mën naa am ren lay raw. Bu yàgg ba tey ñu naan ñu chantier bi chantier.
Tax na nag ñoom ñu jàtt ñu sàkket ne daal xeex bi dañ koy xeex ba li nga xam ne moom la ñu waraloog ñoom ñu leen koy defal.
Ñun moom li ñu fas yéene mooy su fekkee defuñu dara, benn effort bu ñu defu tam, ñun ñu delluwaat ca lañ nekkoon rek, téyewaat suñu loxo bañ leen a fay, ndax mënuñu di fay loo xam du dellu si waat ci ñun, duñu ci gis suñu bopp. Te it wax dëgg yàlla, li ñuy wax golo du bay baabun di dunde.
Commerçant yi ci biir taw bi lañu yor seeni peel ak pik doon baare ndox mi nga xam ne dafa feesoon dell seen place yi nga xam ne fa la ñuy jaay.
Babacar Diouf, ñu dellu si ci Ndakaaru wax ci leneen muy menuisier yi nag, maanaam ñi liggéey ci jëm ci wàllum bant, meuble yi ak lu ni mel. Nawet bi ay jafe-jafe la ñuy am ndax liggéey ba lu ca bari du ko matale, ndax bu dee taw du nu mën a liggéey. Léeg-léeg nag muy indi ay jafe-jafe seen diggante ak ñu ñuy jëflanteel, ndax du nu mën a xam lan moo tax liggéey bi yeex. Lu ci mën a am, Mouhamed Samb doxantu na ci yenn ci barab yi ànd ak Ababacar Camara.
Nawetee rek jaaxle ñëw na quoi. Nawet moom bu ñëwee jaaxle ñëw na total.
Liggéey ci jamono bi nga xamante ni si jamonoy nawet la nekkul lu yomb ci menuisier yi. Abdoul Fattah di kenn ci ñoom, moom nag dafay am ay jafe-jafe ngir rek mun a sàmm lii di commande bi jamono bi nga xamante ni si mu ngi taw.
Des fois day nekk bagage yoo xamante ne ay commande la, seeni borom dañuy dugal dara ñu defal leen ñu dem, ñu demee ñu war a jël ci seen bagage. Léegi ñun dañuy am problème bu dee day taw, parce que boo xoolee bâche ni mel nii mooy loolu, te ndox dafa sew, ndox mënoo ko téye.
Waaw, taw moom baaxul ci bant yi quoi, baaxul ci bant yi, baaxul ci salon yi, parce que xam nga client bu ñëwee fii di jënd fekk salon bu tooy, même wàññiwu ci dara sax, mais du ko jënd.
Menuisier bi nag moom di fësal ni rek jot na am sax ay jafe-jafe gannaaw ba nga xamante ni si commande bu mu amee woon taw bi daf ko mujjee yàq.
Souvent les clients yi bu ñëwee bu bagage am tooyee du ko nangoo jël, Léegi loolu rek déjà problème la.
Loolu mus na la dal?
Ba tàyyi, loolu ci lañ dëkk sax.
Nooy def ak client bi ba?
Ah, da ngay jéem a négocier ak moom rek, jëm ko naxtaan rek, naxtaan ko, négocier ak moom rek. Dañ ciy tasante ay clients yu métti yoo xamante ne bu yooyu amee moom, par force seen xaalis nga leen di delloo, seen xaalis nga leen delloo. Mais Yàlla dimbali na ñu tamit, bu yooyu amee, bu ñu naxtaanee mu métti, dañuy am compréhension, yëkkati sa xaalis delloo la, defara toog xaar Yàlla.
Fexe rek ba am benn bërëb boo xamante ni si dinañ ci mun a sàmm seeni liggéey, loolu moo di mbébétu menuisier yi, donte ni sax ñoom ñàkkuñu ay pexe.
Mais tey maire bi tey bu jéemoon def ay pexe ba defal ñu fi ay bâche, kooku ñun dinañ gën a yombal suñu liggéey. Waaye bâche fi nekk yëpp, gars yi ñoo ko fi def. Mais dañuy am toile wala am loo xamante ni dañ ko mën a sauvegarder ba nga xamante ne nii maanaam bu ñëwee du am dara lu ko sa naqari.
Daanaka nag jamono ji liggéey ci nawet bi nekk na lu jafe ci menuisier yi ngir ñu mën a sàmm li nga xamante ni moo di commande yi. Loole nag li ko waral moo di taw bi dafay gàllankoor seen liggéey.
Mouhamed Samb, ñu sant la, gërëm la. Ni leen ko waxoon ci boppu xibaar yi, tey jii nag ci suba waa service d'hygiène dañoo def ab liggéey mu aju nag ci lakk ñam yoo xam ne dafa newoon ci marché bi, ñu koy jaay di ko dugal ci biir yi te dafa yàqu bu yàgg. Bokk na ca itam lañ tëyee koppar yoo xam ne bi nu ko xaymaa mi ngi toll ci 12 million. Ba ñu amal li ni mel, Mamadou Fall moo fa toogal Télévision Futurs Médias, ànd ak Mouhamed Dieng.
Service d'hygiène di amal tey lakk ñam yi nga xamante ni dañoo bon, mu jëlee ko ci marché bi. Ñam yooyu toll ci 3 tonnes, lu tolloog nag 12 million ci koppar mu daal di koy dajale ci ay amaan. Service d'hygiène def yooyu rek ngir dëgëral li nga xamante ni moo di wérgu yaramu sénégalais yi.
Nag mooy liggéey bu rëy boo xam ne agent d'hygiène ñoo ko def ci département Dakar, ci stratégie yi def lu ñuy wax dispositif sentinelle ak contre routine. Moo tax ñu dem dugg ci boutique yi, ci grande surface, ci magasin yi, ci ñi jaay ci mbedd bi, jàpp fii 3 tonnes de produits yi nga gis, nga xam ne ay meew la, ay beurre la, ay fromage la, ay charcuterie la, ay moutarde la ak yooyu. Ah, produit yi nag produit yu bon la, produit yoo xam ne ku ko lekk mën na leen ay feebar yu bon.
Ab opération boo xamante ni nag sauvé na ay junni junni doomu aadama.
Lii nag day wane taxawaayu service d'hygiène ci aar askan wi, ndax lii aar nañu 500 000 personnes yoo xam ne waroon na leen a faat wala mu ne leen feebar yu garaaw garaaw. Lii acte bii rek, acte de police bi def na ko. Lii nag dañ koy jàpp, yóbbu ko Mbëbës, daal di koy détruire.
Mu ne sax nees tuuti rek dana xeex ak yooyu, désinfecté Ndakaaru.
War nañu xeex ak yooyu ca fa muy taayee, war nañu pomper école yi, daara yi, mosquée ak église yi. Loolu nag ñu ngi rassembler moyens yi di xaar moment bi nga xam ne moo gën a favorable, parce que loolu boo ko defee léegi te yooyu bëreegul, dañuy bàyyi ba mu densité bu baax bu yoo nga mën a def poudrage bi, parce que c'est pas des effets rémanents. Donc loolu la te dañ la wax ne moom ministre de la santé bi ngi koy surveiller di xaar, donc bëgg a yokk moyens yi pour vraiment ñu mën a xeex yooyu bu baax ak yeneen nuisance ba nga xam ne askan wi seen wér-gu-yaram dina gën a ñoŋ.
Service d'hygiène di sàkku ci doomu aadama yi ñu xool bu baax a baax yan ñam la ñuy jëfandikoo, ndax méngoo naag seen wér-gu yaram.
Du Fall, ñu sant la, gërëm la. Wax ci leneen nag, muy microfinance islamique fii ci réew mi ak jafe-jafe yi ni jànkonteel. Ñu ne programme di nag programme bi dañ ko daal di taxawal rek boobaak léegi ëpp na benn at, waaye jafe-jafe la ñu gis nag. Jafe-jafe boobu mi ngi aju nag ci liggéey bi. Tax na sax ñu daal di taxawal koppar yoo xam ne mi ngi toll ci 4 ci ay milliards ngir fexe ba saafara boobu tawet. Ibrahima Diamé, Fally Gueye ci ay leeral.
Finance islamique tàmbali kon di lalay banqaasam fii ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci coordonnatrice bi yore programme bile, li di cadre juridique bi déjà am na, waaye tamit canaux de distribution yeeg guichet yi ñoo ngi koy installé. Waaye nag am na ay obstacle yu nga xamante ni ñoo ngi koy jànkonteel, ndax lii di système informatisé bi bokkut ak système informatique bi nekk ci banque partenaire am yi.
Tey ñun def nañ benn atelier d'état des lieux ak PAMECAS. Population sénégalaise ñu ngi comprendre, xam nañu, bëgg nañu microfinance islamique, mais ñoom li leen doon yéexal ci seen démarche rek, li ñu gis mooy système informatisé de gestion bi, parce que bi fi nekk bu classique bi compatible ak bu microfinance islamique. Donc ñun, au niveau du Promise, nous avons un budget de près de 4 milliards pour l'acquisition de ce système informatisé de gestion. Donc ñun, on va accompagner les établissements de microfinance Pour que ñu acquérir système de informatisé de gestion yi, ñu mën a ubbi les guichets.
Bokk na ci établissement financier yi nga xamante ni ñoom ñooy partenaire Promise di PAMECAS biñ ne tàmbali na déjà di financer comme ni microfinance islamique di koy defee. Waaye nag coordonnatrice bi de xamal ñu ne programme bi de jógul pour financer, waaye day accompagner ñii di institution financière yi, teg ci tamit tàggat clients yi. Ci biir tournée nationale de sensibilisation, ñaax askan wi, waxtaan ak ñoom ci lan mooy microfinance islamique la ñu nekk ni ne ginnaaw Kaffrine, délégation bi daal dinay ñëw Kaolack, amal fi CRD bu nga xam ne adjoint au gouverneur moo ko présidé.
Am jàmme, jërëjëf. Ñu jógee Saloum dellu si ci Ndakaaru, wax ci benn ponk ak ganok xibaar yi. Waxoon naa leen ko, Soxna Ndioro Ndiaye la, nekk jëwriñ buy dal xelal njiitu réew bu Sénégal, waaye itam nekkoon directrice générale adjointe bu OIM, di Organisation internationale pour les migrations. Xam ngeen ne nag Afrique du Sud daanaka lu jógee benn ayu bés nii ma nga ca guuta. Bokk na ca la ko waral noonu ngeen ko gisee, ay doomi réew ma ñoo gàddu seeni jaasi, ñenn ña di taal ak faat yeneen doomu Afrique. Mu mel ni nag sunu gan, madame le ministre, ñu ngi rafetlu sa teewaay ci sunu plateau.
Merci beaucoup, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di nuyu yow itam Mame Faty, di nuyu seen équipe bi yëpp. TFM, di nuyu sama rakk, sama xarit Youssou ak équipe am yëpp.
Nu ngoog, madame le ministre, ñoo gisandoo la xew fële nag ci Afrique du Sud, muy lu àdduna métitlu. Yow nan nga ko jàngatee?
Man ak sama yeneen ni moroom yoo nga xam ne dañuy liggéey ci mbirum dem ak dikk, mbirum migration bi, mbirum mobilité population. Dafa laaj léegi ñu boole mu ànd ak sécurité. Ñu mën di dem, di dem, di dikk, di dem, di toog, di installé, di jaar ci yoon yi nga xam ne dañ ko war a, pays yi nga xam ne ñoom ñooy pays d'accueil dañ ko tëral, ñu war ko def normalement. Mais li xew Afrique du Sud dafay lu metti te dafa yàgg. Du maintenant, du léegi. Parce que déjà en 2008, déjà en 2015, da amoon nañu entre 50 et 60. Bëgguma sax waxe ay chiffres, parce que chiffres yi moom ku ci nekk ak sa sensibilité ak naka nga koy gisee. Mais li wóor mooy bu dee benn rek sax ëpp na. Dafa jaaduwul. Dafa jaaduwul que les autorités yi nga xam ne ñoo nekk Afrique du Sud bàyyi seen réew de telle manière que ku neex waay jël sa jaasi wala jël sa coupe-coupe wala nga jël sa allumette xosi taal nit. Ñu ngi koy door a gis. Yaakaar naa nag ne li tax sax mu gën a metti nit ñi, c'est que violence boobu ñu ngi koy door a gis de manière presque instantanée. Nde ñàkkul daan na fa am. Moi je suis sûre que am na fa, surtout ci endroit yi nga xam ne dañu pauvre, ci township yi daañ nañ fa am yoo nga xam ne dañu traité comme cela nit ñu ñuul ñi. Mais seen président ak lu ñu néewal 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 li mu wax, quand même am na fu mu taxaw, ndax nee na dara mënul justifier, dara mënul tax nga ñuy dax ñoo nga xam ne dëkkuñu Afrique du Sud, ñu leen dàq ci seen réew. D'autant plus que nag ñoom dañu am histoire, dañu am histoire ak non seulement àddina bi yëpp, dañu am histoire ak réew yi nga xam ne ñoom ñoo nekk autour de ñii nga xam dañu leen di dàq, muy Zimbabwe wala muy ñi jógee
Afrique australe peut-être.
Yeneen ak même indiens yi, même les asiatiques. Dafa am rôle bu ñu joué bi Mandela, le président Mandela laata génn de prison. Te réewu Mandela ñu di fa def lu mel nii nit ku ñuul, lu doy waar la ci ñun ñëpp.
Voilà, madame le ministre, ndax lii boo defee seetlu bi li nga ko wax, lan mënu ko justifier, mais lan moo ko waral ñu toll ñu dem ba agsi ci niveau bi?
Ñàkk ndóol, ñàkk emploi. La question de l'emploi, li tax le président Macky Sall di ci wax chaque fois, di xeeb lu nit ñi def, mu xeeb lu nit ñi def, mu ne yéex na, doyul, on n'en fera jamais assez, parce que demande bi dafa bare, demande bi dafa tar, nit ñi soxla liggéey, nit ñi bëgg vivre correctement, dañ fi nekk te dañu am droit itam am de l'emploi. Li xew Afrique du Sud dara indiwu ko lu dul ndóol. Su fekkoon ne nit ñu ñuul ñooñu jóge ci yeneen dëkk yi, Nigérian yeeg Zambien yeeg ñooñu ñëpp jóge ci yeneen réew yi ñëw di wut si suturlu ci biir réew moomu, bu fekkoon ne fekk nañ ca réew ma di sud africain yooyu itam, sud africain yooyu am Seen liggéey, di am seen salaire, am fu ñu dëkk fu baax, amuñu benn ségrégation, amuñu dara lu leen naqari, lu ñu leen di bundu xataal. Loolu kon li ñuy gis fii du fa am.
Du fa am.
Donc muy fii di feneen, te loolu tam c'est une leçon. Jàngat nañ ko te dem dañu bëgg mu leer yeneen pays yépp ne que tant que réglé wuñu seen problème emploi des jeunes, emploi, organiser le commerce correctement, organiser l'économie, organiser koom-koom, naka lañ ko mën a amee, ku nga xam ne am mën nga jàng nga, am nga sa ay diplôme, am sa profession, mën a liggéey loolu, am ci loo nga xam ne gañ ci loo nga xam ne di nga mën a dund correctement yow ak sa famille. Tant que suñu gouvernement yi duñu defuñu ko comme priorité comme ni ñu ko defee fii, duñu ci am jàmm.
Très bien.
Yaa ngi may laaj mbirum SADC.
SADC, waaw, foofu sax laa bëggoon ñëw parce que gis nañu ay relations yu xaw a tendu diggante Afrique du Sud ak yenn pays yu ci mel ni Nigéria. Donc relation yooyu, conséquences yi nga xam ne lii mën na ko jur bëri na, particulièrement pays de la SADC.
Gis nga, Nigéria sax bokkul ci SADC. Nigéria dafay benn géant, dafay benn pays bu nga xam ne dafa puissant, dafa am puissance am te daf koy exploiter te dafa bëgg nit ñi xam ne que am na doole. Afrique du Sud autant. Mais SADC, Afrique du Sud dafa raw yeneen réew yi nga xam ne ñoom la ko bokkal. Bu metti li mu leen la rawee dafa sore. Mais Afrique du Sud dafa amee bor vis-à-vis de ces pays là. Gis nga ñooñu, li ci ñu ci gën a tuuti, réew bu ci gën a tuuti, dëkk bu ci gën a tuuti, ku ci gën a ndóol par rapport à l'Afrique du Sud, Afrique du Sud amel na la njukkal. Loolu la ñu xeeb nag ci ni leen ko Afrique du Sud di delloo. Ñoom ñi nga xam ne léegi ñoom ñoo am njaboot goo nga xam ne dañu soxla liggéey, dañu soxla am koom-koom, dañu soxla am créer de la richesse pour ñoom, te Afrique du Sud mën leen ci jàppale te nangoowuñ ko noonu. Am nañu seen benn opposant, Malema, boo nga xam ne dafay toppatoo mbirum droit migrants yi fa nekk, parce que dañ ci yàgg di wax. Gis nga migrants yi nga xam ne ñi ngi jóge ci réew yi nga xam ne ñoo seq Afrique du Sud, niñ leen di traité dafa du normal. Dem nañ ba ne sax am dafa jaaduwul. Jaaduwul. Dem nañ sax ba ne dañ am na ci ñoo nga xam ne dañ leen di boole ak ñoo nga xam ne dañ leen di gaañ, et cetera. Mais li ñu gis ci réseaux sociaux yi, taal nit, xosi mu tàkk, nit ñëpp taxaw di la xool, Di la seetaan.
di la seetaan.
Mieux mu am sax ñoo nga xam ne dañ jël carton di ci yokk ndax gën a xam ba taal bi, te kenn bougé wul.
Kenn waxul.
Loolu dafa yéeme. Moo tax je comprends attitude yi yenn chef d'État yi. Peut-être que daañu ci wax.
Waaw, chef d'État yi sax seen taxawaay, gis nañ président de la République mu jaarale ko ci compte Twitter am di woote jàmm, di woote doomu Afrique yi. Ban rôle la ci chef d'État africain yi war a jouer? Ndax lii quand même c'est très grave. Te li wolof naan lii raam buñ ko teyewul ci ñag bi la jëm.
Tout à fait, moo tax ñu war ko dagg. Dañ ko war a dagg te yaakaar na ne li chef de l'État bind dans son tweet, c'est clair. Liñ ci bëgg yokk mooy moom ci boppam mu jël le leadership au niveau de la ci naka la ñuy gérer la migration. Te ndax lii yëpp ay conséquences mouvement de population yi la. Dafa bokk ci gestion, ci gouvernance immigration. Donc dañu war a anticiper. Su fekkee ne ñoom ñi nga xam ne ñoo amee réew yi, ñoom ñooy dogal, bu ñu mënoon d'accord waxtaan ci seen biir, ñi nga xam ne ñoo ëpp doole, réew yi ëpp doole, nga xam ne foofu la population bi jëm pour wut liggéey, mën a toog ak ñi nga xam ne foofu la population bi di jógee, ñu mën a d'accord ci moyen, ci méthode, ci stratégie boo nga xam ne ñëpp daañu am jàmm. Ku ci nekk di nga mën a liggéey, ku ci nekk am sa loo for defa nga tedd yow ak sa njaboot. Il faut cela. Ce type de dialogue dafa jot mu am ci diggante africain yi. Mais li war a am également mooy réew boobu nga xam ne foofu la ñooñu nekk, ñi nga xam ne dañ leen di bundu xataal, réew boobu tam ñu jël ay mesures yu leer, ay mesures yu fortes yoo nga xam ne policier du nangu, du ñeme def yim ñu gis ne ñu ngi koy def. Nañu yàlla baal, mais am na ay policiers yoo nga xam ne Ñi dañ doon seetaan te mënoon nañu àtte.
ñu ngi seetaan.
Gis nañu le vice-ministre de la justice gi nga xam ne moo amee la police, c'est le vice-ministre en charge de la police itam, nee na 80 % Nit ñi nga xam ne ñi ngi dëkk Jobourg, 80 % yooyu yëpp ay étranger lañu, c'est-à-dire juddoowuñu Afrique du Sud.
Waaw, dëkkuñu fa.
Dem na ba ne buñ ci ñoom, bu fekkee ne jóguñu ci 80 % yooyu, peut-être le futur président de la République l'Afrique du Sud mën na ci jóge.
Ci ñoom lay bokkoo.
Yooyu ay wax la yoo nga xam ne waruñu ko di dégg, waruñu ko di permettre.
Rawatina ci kilifa.
Voilà, surtout mu jóge ci kilifa par-dessus le marché. Moo tax Union africaine, muy Union africaine, di SADC,
Surtout, waaw.
di même CEDEAO, parce que fële le Nigéria CEDEAO la bokk, mais et surtout le Sénégal. Sénégal am na lu ñu wegee, am na lu ñu ragaluñ ñu, mais dañ ñu wekk ndax li ñu ni ñu mel ak ni ñu mën a jëlee suñu ay responsabilités quand il le faut. Chaque fois que ñu am des réunions sur la migration, wax ji benn la: dañu bëgg am ay partenaires ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jot suñu ay migrants. Dañu bëgg toog wax ak ñoom, muy Union européenne, muy keneen, yeneen organisation. Donc bu fekkee dañu am ay nit ñoo nga xam ne dañu am boobu conscience et boobu capacité di défendre seen point de vue, ñooñu dañ leen war di jiital, di waxtaan ak ñoom, ñu leen faral di dégg. Mais migration bi dafa laaj liggéey, migration bi dafa laaj du sérieux, du doo di taf tafal rek.
Taf yëngal.
Ah, mais c'est pas possible. Li xewoon 2008, xew 2015, mi ngi nii xew en ce moment, te ñàkkul fa yeneen réew itam, parce que la question de l'emploi n'est pas réglée, parce que la question de la pauvreté est encore là.
Ñu ngi dund. Très bien.
Il faut absolument que ñu jël ko à bras le corps.
Ah, daanaka waxtu bi dem nañu sax, madame la ministre, mais laaj bu mujj bi rek, ndax mesures yi jàpp naa ne dafa war a gaaw, ndax am na tamit yeneen doomu Afrique du Sud amaana yu nekk Nigéria, yu nekk Zimbabwe ak yeneen pays, te ñoom seen doomu réew tamit ñu ngi leen di faagaagal ci dëkk yooyu. Tax kon mesures yi su gaawul, conséquences yi du gën a dramatique?
Oui, bien sûr, dana gën a dramatique. Moo tax non seulement ñooñu nga xam ne ils sont concernés, en particulier le Nigeria, en particulier la RDC, en particulier quoi, la Zambie, ñooñu war nañu gaaw ci jël des mesures pour que li dal Afrique du Sud bañ leen dal. Mais Afrique du Sud aussi, foog ñu jóg seen bopp. Foog ñu jóg seen bopp.
Foog ñu jóg, changer discours un peu, ni koy waxee.
Absolument. Changer discours, changer ni ñuy doxee. Parce que en réalité fële dañu sax ne ils ont dit que du affaire yi xénophobie, du affaire yi racisme, mais affaire yi xaalis la, affaire yi koom-koom la, affaire yi pauvreté, ñaar yëpp la. Ñaar yëpp.
Mu ngoog, madame le ministre, ñi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, maa ngi leen di sant, leen gërëm yéen tam.
Mu ngoog, ma doon dalal Soxna Ndioro Ndiaye, nekkoon jëwriñ ba tey samit des ko, ndax jëwriñ la buy xelal njiitu réew di président Macky Sall, jiite nekkoon itam ay jamono ancienne directrice générale adjointe bu OIM, di Organisation internationale pour les migrations. Ñu doon waxtaanee ponk bu am solo ni mu ko junjee, ndax xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu woowile, la xew ci Afrique du Sud ak itam naka la ñuy def ba indi ci saafara. Ñu jeexale tàggat yaram ak basket du Coupe du monde bay am ci Chine. Réewum Sénégal nërmeeloo tina ñetteelu jongante, ñetteel ba mu lajj digganteem ak Canada, dafa daanu 8 poñ ak 2 la si 20 ak poñ. Jaariyatu Fall def na taxaw seetlu bi.
La te bar ci maanaam pression la leen teg. Ubbil yéenekaay bi. Démb la leen ko wax ca ndajem conseil des ministres gawoon ca salle Bruno Diatta ga ca palais. Sàkku na ci ñoom ñu wéy di taxaw askanu Sénégal, jàppale leen, rawatina ci jamono ji nga xam ne bu ñu leen seetaanee mën naa tar ci ñoom. Moom njiit réew mi Macky Sall yamu ca, xamal na leen ni dogu gu mu dogu ba insisté ci ngir projet yi gouvernement bi sumb ñu sottal ko nu mu gën a gaawe. Li garaaw ba yëm ñëpp di accident yu bari yi ñuy gis ci réew mi, président Macky Sall ne nu ñu mën a def ba dakkal ko rek nañu ko def. Tolérance zéro, doxal loi bi ni mu ware. Vox Populi nañu ndax yàlla Macky Sall jëmbat yitte ci jafe-jafey askan wi. Démb ba ñuy def ndajem conseil des ministres, yokku na ay santaanem ngir ñu jàppale nit ñi ci nawet bi ak inondation yi fu ñu mën a nekk ci réew mi, ak it ci accident yu bari yi am ci réew mi, taxawal ay matuwaay ak ay misir yu mat sëkk ci tali bi. Fexeet ba léegi duñu defati samba sugum gay mujjug rek ñu jox la permis ngay dawal. Ñu bañ a yombalati anam yi ñuy joxe permis, nañu jël ay takk der yu doy teg leen ci tali bi, renforcer contrôle bi. Lattre bi nañu Macky Sall far na soppali ko doon ab sandarma ngir xeex faux permis yi am ci réew mi, ndax dafa jàpp ne bokk na ci liy sooke accident yu bari ñu Fi nemmeeku Soleil national nañu du loolee rekk ci le président national bëgg gouvernement bi def ci yitte gaaw ci, ne bu weesoo kaaraange gi war a am ci kaw tali bi, wax ne ci ubbite école gi ñu jëm, waxi ci politique de santé ak ni mu ko bëggee ci réew mi. Direct Info feelu Soleil national ci wax ji. Journalu Ngor bi gis ne ak li am démb ca ndajem conseil des ministres, njiitu réew mi dafa fixé ay repéram yu yees, mu di ci wàllu sécurité routière, di ci wàllu wér géram, projet yu gouvernement bi, ba ci wàllu njàng mi. Enquête dina kay nañu Macky Sall nee na nañu ko génneel policier ak gendarme yi, teg leen ci tali bi ngir ñuy saytu dem beeg dikk bi ba wàññi accident yi. Këram moom Macky Sall di APR ci la Sud Quotidien xëy. Yéenekaay bi dañu dippi bi fi Maodo Malick Mbaye njiital ANAMO génnee di wax ci waxi succession Macky Sall, wax ji ba léegi giifagul. Ñi ànd ak moom donte jàpp nañu ne wax ci waxi ndonol Macky Sall dafa teel, terewul journal bi moom gis na ne wax ci mënut a ñàkk, ne Macky Sall bu dee bi mooy mandat bu mujj, kon yoon la ñi ci wetam di xalaat ak di wax waxi 2024. Faaw am ku jiite APR, faaw it ñi ci coalition Benno Bokk Yaakaar wane seen bopp. Moom ci boppam di Macky Sall, sour soi nee nañu professeur Moussa Diaw dóor na comme talaata boo xam ne war na koo yëg fa mu toog. Moussa Diaw ne président bu dee amul leneen lu muy nësër lu dul rekk li askan wi di xaar ci moom, kon waxtu wi waru fee nekk di lijjanti mbiri politique. Ñi bëgg président de la République lijjanti leen, Les Échos nee nañu moo di chargé de mission yi. Am nañu lu leen mitti ba di ko xultoo ko ñaxtu, ne jële gi ñu jële ci réew mi poste premier ministre, jafe-jafe yi mu jur dafa law ba téq doxkati yónnent yi di chargé de mission yewoon ca primature ak ca cabinet bu président de la République, ndax weeru ut wi de kenn ci ñoom amul salaire. Li ñu jàpp nag moo di dañu leen a soxla, jëfandikoo leen ba seen aajo faju, ñu sànni leen ne aw sagar, ndax deuxième mandat la ñu bëggoon, am nañu ko, amatuñu ci ñoom soxla. Leneen lu leen mitti ñoom chargé de mission yi nee nañu mooy ba ñuy jël dogalub tàggoo ak ñoom kenn waxu leen dara, mu di lu ñaaw ci seeni gët, ndax bu ñu leen ko waxoon sax ñu mën a teel a jël seeni matuwaay. Honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mel ne ku naan ñu ci suur soi sikki malakandoo, ndax ñoom député yi ba léegi fayeekooguñu, te bu njëkkoon gën koo yàgg le 28 ci weer ñu fay leen, guléet ci weer wi ñu dem ba le 5 te jotuñu seeni salaire ñoom député yi, mu di lu leen jaaxal nag. Mbir a ngi mu jaaxal journal Le Quotidien, mu di roppalaan bu Sénégal Air bi fi daanu woon. Yéenekaay bi nañu bés ni tey la woon, def na 4 at, te boobu ba léegi kenn xamu ci lu leer. Mbaye Diagne mi ngi leeral ci Record yéenekaay li tax mu jóge Galatasaray dem football ji FC Bruges ba ca Belgique. Moom footballkatu Sénégal bii di Mbaye Junior Diagne nee na waa Record yéenekaay ma sàkku jóge Galatasaray ndax dama yëg ne Radamel Falcao mi ngi ñëw, te xel xalaatul may damm ba naan maa ngi doon ay numéro 2.
Mouhamed Ndiaye, ñu sant la, gërëm la, sant leen yéen tamit ci safo bi ak kóolute bi. Rédaction bi dik leen daje ngoon ci kattanu Yàlla, desandi leen ak programme yu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf ci seen safo, jaa ngeen jëf ci cofeel gi ak kóolute bi. Ñu yendu jàmm.